Mu faj aajaati.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiq illa billah. Xaw nu ko yaa muxiinu wa bika nastain. Di nuyu mbokk internet yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen indil tey si yoon woo xam ne min asbaabi ziyaadatu rizqi wal baraka fil beyti, mooy loo xam ne ay sabab yoo xam ne su ko nit ki dee sabab loo, suñu borom dana yokk wërsëgam, dana yokk barkeem ci fi mu dëkk ak ci moom. Bi ci jiitu mooy xiraatu sootul Baqara. Nee na soo bëggee sa kër am barke, del jàng sootul Baqara kaamilatan kullu yawmi, maanaam sootul Baqara ba mat, nga xam ne da nga koy commencé alif lam mim ba aman rasul, jàng ko chaque jour. Soo ko dee def rek, insha Allah, ndax yonent bi nee na sootul Baqara dana maye barke nit ki nga xam ne mu ngi koy jàng, dana perteloo itam ki ko dul jàng, dana pertam ki ko dul jàng. Xiraatu sootul Waqa, maanaam fexe di jàng sootul Waqa, moom itam bokk na ci maye barke ci sa wërsëg, dina maye wërsëg, dina maye barke di jàng sootul Baqara. Barke nag buñ ko boo ko déggee mooy loo xam ne su ko nit ki amee dootul ñàkk, lu mu am lu mu tuut tuut da koy doy sëkk. Te it fa mu dëkkee itam dana am xéewal, te it dana am dana mucc, dana fa nekk. Ndax fi ne boo xoolee mboolem liñ ne day dàq seytaane yëpp day maye barke, parce que seytaane mooy xañ nit ki barke. Sadaxatu xan kulli yawmi walaw bi xalil, nee na di saraxe bés bu nekk, donte lu néew la sax, maanaam bu dee sax heure boo xëyee nga saraxe ko kilo mburu, donte lu néew la sax, nee na loolu bokk na ci liy maye barke. Beneen bi mu ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, di julli ci yonent bi, wax allahumma salli ala Muhammadin nabil ummi wala alihi wa sahbihi wa sallim, wa allahumma salli ala nabina wala alihi wa sahbihi wa sallim, allahumma salli ala nabina Muhammadin wala alihi wa sahbihi wa sallim. Wala daal salaatu bu la neex ci salaatu yi boo xam ne rek jekk nga ko, boo ko dee def dina yokk sa barke fi nga dëkk ak ci sa jëmm ci boppam. Mu ne ak kasratul istighfar, bëri di wax astaghfirullah. Loolu moom yonent bi saa salaam Yàlla yónni na ko ne ko waxal mboolem yonent yi sax, ndax même yonent Yàlla Nuux tam wax na ñooñam ne leen dee leen tuub boo leen bëggee nangam ak nangam ak nangam, mooy boo leen dee leen tuub boo leen bëggee alal, boo leen bëggee ay doom, boo leen bëggee ay tool, boo leen bëggee taw Yàlla di tawal leen, soo leen bëggee àjjana. Yooyu yëpp fi ne Yàlla yónni na ko yonent yi ñu jàngale ko. Birul waalidayni ak fonk say waajur, maanaam toppatoo say waajur, loolu itam ci bokk na ci yi nga xam ne nit ki bu ko amee rek dina am barke, dina am mucc, dina am barke, dina am wërsëg. Ndax fi mu ne soo xoolee boo amee ngërëmal waajur rek di nga raw say morom, ku la ay waajuram gën a gërëm rek mu gën laa jëriñu. Jabarul xawaatir, jabarul xawaatir mooy nga noot say xalaat, bañ a xalaat ne yow suñu borom dalaa seetaan ba du la defal dara, wala soo ñaanee du nangu, wala moom doo maanaam du la wërsëgal comme ni mu wërsëgalee ñi nga xam ne am nañu wërsëg. Mooy nga noot sa xalaat ci xalaat lu rafet, lu baax, lu positif. Xiyaamu layli, fexe di guddi gi nga def ay ràkka, toog tudd Yàlla, def istighfar wala naafila. Salaatul fajar, di jóg njël di julli fajar, yooyu yëpp bokk na ci joxe wërsëg. Kon foofu lañ koy tënk rek, di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Di boroom dalailul xayraati, yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati.